Code bi rek.
Non.
Code bi rek.
That is the question. Loolu mooy laaj bi.
Léegi Bougane Gueye Dany, pourquoi samedi?
Waaw kay, waaye léegi laaj ko ko.
Léegi dina tontu. Bu la tontoo Asma rek nga wax ñu pourquoi samedi bi quoi. Léegi moom en tout cas lu mu ci mënti doon, waa Pastef tàllal nañ ko loxo. Nee nañ ko boo ñëwee àndax ñun dinañu gënal lool nag.
Dimanche da ngay dem campagne.
Pastef bi nee nañ candidat bi Bassirou Diomaye.
Bassirou Diomaye.
Mooy seen candidat.
Gëm sa bopp, Pastef fa gëm sa bopp.
Waa Pastef tàllal nañu loxo gëm Bougane Gueye Dany comme ñeneen ñi niñ ko tàllalee loxo.
Waaw, noonu la.
Seen relation yéen a ngi fàttaliku.
Mais politique la ñu nekk.
VAR.
Politique.
Mais fii ku fi dem VAR nga toog sa kër.
Politique.
Ah, réel politique moo demee noonu, n'est-ce pas?
Réel politique bi amee wax la.
Non, mais Mimi Touré kay fu mu àndee ak waa Pastef.
Ah.
Mais ku mënul ànd ak waa
Keneen ku dem. Keneen ku dem jël.
Xanaa intérêt Sénégal ñor leen, mais est-ce que moom mooy, est-ce que du loolu mooy indi problème?
Bu fekkee ñoom ñaar dañoo gis ne Ñoom ñaar bu fekkee dañoo gis ne bu ñu àndee, ah, li ñu bëgg dinañ ko am.
manque de sincérité.
Maanaam jëlee fi li fi ne, parce que ñoom loolu seen combat la. Bougane combat am lan la? Li fi nekk na fi jóge.
Jëlee fi Macky Sall, système am.
Ñoom waa Pastef li ñu bëgg jëlee fi li fi nekk. Waa Malick Gakou lan mooy seen bëgg-bëgg? Jëlee fi li fi nekk. Keneen ak keneen ak keneen. Donc ku mu si gis ne xam ne maax yow bu ñu àndee lii fi nekk dina fi jóge rek mu dem. En tout cas lu mu ci manti doon dinañ xam kan lay àndal. Samedi, la déclaration du leader de Gëm Sa Bopp attendue donc samedi pour le candidat qu'il va soutenir.
En assemblée générale.
Bougane nag moo doon wax ne sénégalais mën nañ folli mais mënuñ fal.
C'est vrai.
Xam nga benn instant dañuy toll ci waa ji na fi jóge rek.
Na fi jóge.
Waaw.
Mais on rappelle qu'en assemblée générale, ça veut dire que ce sera pas la personne du leader qui va décider.
Assemblée générale.
Mais tout Le waaw.
Consensus. Waxtaan la.
Waaw.
Xool ci seen biir, déggoo ci ay kàddu, ñu ne ah président boo tànnee kii daal ñu ànd ak yow. Mi ngi nii, assemblée générale la ñu convoqué. Tous les délégués départementaux et communaux daañu fa teew.
En quoi? 2019.
Ah.
Aïda Mbodj. Bi mu convoqué Diourbel presque toute une journée.
Ah oui.
A donné la parole à tout le monde, ku ci nekk prononcé wu.
Ah, fi ñu jaar ba.
Démocratie ngay demee.
C'est ça la démocratie.
Ñëw tëj fi suñu télé bi. Yooyu yëpp.
Démocratie ngay demee. Boo waxtaanee sa ñëpp.
Ban fisc mu ne?
Non, moom day fàttaliku li fi jot a jaar yëpp. Léegi Gëm Sa Bopp loolu yëpp la war a jël en compte.
Ah.
Pour xam ku muy àndal. Loolu nga bëgg a wax. Na jël lépp en compte pour xam ku muy àndal.
Waaw.
Mii day kii.
Réel politique la ñuy toll.
Kii lan?
Daa mel ne da nga am candidat di ko nëbb de.
Man de ñëpp am candidat si réew mi di ba yow itam mën nga am candidat di. Voté bu jotee damay dem voté.
Man may directeur de campagne, man may man
Kii moom kii fësal na ba sax.
Déedéet, li ma bëgg a wax xam nga ko, dama ne.
Nee ko yow sa candidat da nga koy denc pour yow.
Non.
Sama biir xol.
Non. Lu muy
Mais moom fësal na candidat.
Ah, pourquoi may fësal?
Moom day denc boppam pour boppam.
Am politique
Xamal lu tax gars yi di attaqué Madiambal Diagne? Man je suis foncièrement contre lu tax ñu koy attaqué.
Parce que fësal na.
Non, mais loolu moo baax. Boo àndeek nit da ngay wax ne man diw laa ànd. Sénégalais lañ, dañoo war a voter. C'est pas parce que journaliste nga rek di làqatu wa ilaa yow nga bañ a bokk, wa ilaa boo bokkee nga ne man Bougane laa àndal, man Gakou laa àndal.
Mais waaw. Damay bañ wax jooy ñu nekk foo jooy ne dañ ma wax fu ñu ma wartoon wax. Loolu laay bañ.
Fii na nga ko war a waxee.
Urne léegi dama dégg.
Léegi daa dégg
Urne bu jotee dinaa sànni sama carte ki nga xam ne moom la àndal.
En tout cas lu mu ci manti doon, samedi moom it dina wax kan lay àndal.
Waaw kay,
Moom waa Gëm Sa Bopp. En tout cas Pastef tàllal nañu ko loxo, nee nañ ko boo ñëwee daal dana ca baax. Ndajam assemblée générale la ñu woote samedi. Délégués départementaux yi ak communaux yëpp dinañ sa teew, waxtaan seen biir, def póotum biir, xool kan la ñuy àndal. Jamono joojee nag Parti démocratique sénégalais yóbbante waat na galgal. Yóbbante galgal ubbul làmb, ndax dana ubb làmb ji wala déet? En tout cas communiqué bu yees bi nga xam ne waa PDS génn nañ ko saf na sàpp. Seen pànk gi yëpp ndekete dëxëñ nañ ko ci communiqué bi. Mayuñu dara waa Conseil constitutionnel. Nee nañ un Conseil constitutionnel qui a perdu toute sa crédibilité. Ñu doy ni Conseil constitutionnel suñu juróom-ñaari sages yi nekk fa nga ne daraay crédibilité. En tout cas bu ñu sukkandikoo ñoom ci la ñu njort amatu fa. Ñoom ñi si boppam wax nañ ko, nee na guléet la nag ci réewum Sénégal ñu dem di tanjamal Conseil constitutionnel ba tollu taxawal nu mu tudd commission d'enquête parlementaire. Nee na di guléet. Waa Parti démocratique sénégalais ñoo ko dëxëñ ci ab communiqué. Moo dañu
arbitré yëf yi.
Nee na ah ku ñuy tudd ci lii yëpp kay nooy arbitré?
Xel day tey.
Xel day tey. Te yow mi nga xam ne yaa am kàddu gu mujj gi, bu xel teyee ci yow, résultat ya ngay proclamer tamit xel dana ca tey. Xamuñu nag, waxuma ne noonu la demee, nay leer bu samay kàddu. Parti démocratique sénégalais ñoo ko dëxëñ si seen bataaxal. Jamono joojee nag commission d'enquête parlementaire bi plénière bi tey bii la. Amadou Ba nag nee na mukk ñett Bennoo PDS gi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal foofee nga xam ne moo di ci Assemblée nationale, d'accord ca retrouvailles famille libérale ga.
Bu ci amee moom bu jàllee day daanu di moom kay day bañ.
Gouvernement ba day tas.
Ñaari juges yi dañoo tudd seen tur ci biir Ne dañu am connexion ak ay punkal yu bokk biir Benno Bokk Yaakaar.
Ci biir.
Dégg nga loolu? Waa Bennoo yi ne leen yéen wax leen ñooñu leader yooyu ñan lañ. Baara dolli ne rajo xew ma.
Jaar sa tur
Mais ne leen diw ak ministre nangam ñoo bokk baay.
Ay doom baay.
Waaw, am na ci.
Ay doom baay ci biir.
Waaw.
Effectivement.
Waa PDS ñu ne leen nee ngeen am na ñeneen ñu am ay nationalité.
Génne leen.
Ah, double nationalité. Mais génne leen leen tam.
Parce que cas yooyu amoon na ci procès.
Waa PDS laaj nañ leen ay questions yu bari de. Xam naa ne tey nag la lépp di leer. En commission. Mais gars yi dañ leen laaj ay questions liñ bind fii. Benn par benn. Ana ngi am double nationalité ñoo xam ne bokk ñoo Karim.
Am na ay candidats yu ñu wax ne am nañ double nationalité, ñu bàyyi leen ñu jàll.
Te loolu dina leer sa commission d'enquête ba.
Ah.
Plénière ba lépp di ngeen ko waxtaanee.
Plénière ba tey kay.
Mais El Hadj, plénière boobu tey en direct lañ ko war a def de.
Def leen ko direct kay.
Simon, plénière boobu dañ ko def direct. Recette jàpp ci waay. Ebo jàpp leen ci waay, nañ ko def en direct.
Lan la ñuy def en direct?
Plénière bi, parce que lii yëpp dafa war a leer, ñii liñ ci wax nii yëpp.
Neuf candidats éliminé nañ leen te jotuñoo xool seen parrainage.
Waaw, lii tamit plénière bi bu ko waruñu ci wax.
Bind nañ ko ci résolution bi.
Neuf candidats.
Waaw, yoo xam ne dañ leen faxas noonu rek ne leen bokkoo leen te jotuñu sa xool ñoom seen parrainage du keneen du dara.
Ah.
Comme jàllale xaar rek.
Waaw, jàllale xaar, waaw.
Issa jàllale xaar.
PDS nee leen loolu tam na leer.
Non.
Damay junj nii kese de.
Et pourtant tout ce que PDS indexe aujourd'hui pour mu leer, yéen a ngi fàttaliku parrainage bi, Bougane waxoon na ko ne il y a des soupçons de manipulation et cetera, nañ ko tëggaat, nañ ko càmbaraat. L'avenir lui donne beaucoup raison.
Mais ñoom it waruñu woon a voter parrainage bi.
Ah.
Loolu mooy dëgg. Parrainage du yëfu nit waaye yëfu jinne la.
Te amoon nañ possibilité.
Est-ce que amoon nañ choix bañ ko voter?
Lu tax ba duñu def choix? Wala lépp loo jëlee dialogue bi rek boo ñëwee da nga ko war a voter, bu la toppee bu ëllëgee nag. Coow li nga gis nii mu bëri nii yëpp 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 lépp ma nga jógee ca parrainage ba ak dem leen wuyu ci conseil constitutionnel yeggali.
Kay man daa plénière bi waroon nañ ko def direct, loolu rek moom ci ne.
Tey tàng nga.
Jamono joojee xam ngeen ne kon
Plénière bi ngay waaj.
Waaw.
Amadou Ba teg na tànkam de ci déggoo gi ñu bëgg nag ci diggante Benno PDS. Assemblée nationale nee nañu, waaye Yewwi nee nañu wii, taxawu ñoom it nee nañu wii ci commission des lois ba. D'accord nañu kon na liggéey ba dox. Le soutien de l'APR au Parti démocratique sénégalais daanaka nag des na yëngal ndax coow li bari na ci ah.
Déjà wane na, annoncé na la couleur lii xew assemblée.
La xew si assemblée nationale.
Ah oui, ñi ñëpp bu ñu soutenir, bu ñu booloo, c'est fini. Ça va passer comme lettre à la poste, c'est clair.
Waaw, loolu tam yéeme na de. Loolu tam yéeme na de. Plénière aujourd'hui pour la mise en place de la commission d'enquête parlementaire ci laaj yéenekaay. Ñaari juge yu conseil constitutionnel la ñu joxoñ baaraam. El Hadj mu ngi koy wax sànq, les contours d'une crise institutionnelle. Njiital leeral askan wi doon na ko wax Omar Faye. Les députés de l'APR et ceux du PDS vont voter la motion. Waaye léegi motion bi bu jàllee nag.
Ah, motion de censure bu jàllee, sa waaye day kii. Day démissionner.
Ah, motion bi.
Censure.
Waaw.
Ah oui, bu
Motion Kay bu jàllee kay gouvernement bi daanu.
gouvernement bi dañ koy tas. Gouvernement bi dañ koy tas.
C'est clair.
C'est clair.
Sérieusement nii.
Loolu kay leer na.
Le procureur ignore la plainte du juge Cheikh Ndiaye, défendue par des avocats de Sonko.
Oui, parce que bu moom bu enclencher la procédure, day arrêter li xew assemblée nationale.
Day dakk.
Ah oui.
Kon da ko teg nee.
Mais nag, mais xam nga benn affaire tam am na ci dégg. Commission d'enquête parlementaire gën a sori mënul génn 6 weer. Nel benn.
Benn.
Acteurs yi, képp ku ci plainte, processus bi dakk. Est-ce que yëg ngeen loolu?
Képp ku ci plainte.
Waaw. Juge bi nga xam ne plainte na nag dafa porter plainte contre X.
Contre
Contre X ba nag ndax mbir mi day taxaw wala bu doon dafa joxoon
ay tour.
Kenn.
Waaw, mais daal en tout cas bu ci plainte ne tal dugg.
Oui.
Lépp lu xeetoo commission d'enquête parlementaire Dindi nañ ko.
Procédure dañ koy daal di dakkal.
Ah oui?
Waaw, day jeex.
Ah donc à tout moment tout peut basculer.
Ku ci ne ku ma ne ku ci ne Amadou Ba tey rek bu ne woon bër tët porter plainte diw parce que tudd nañ ko ci.
Waaw.
Affaire yi taxaw. Benn juge bu jógee plainte diw mu leer mbir yi taxaw.
Commission bi taxaw.
Ay recalé tamit ñee nañu njiitu réew mi président Macky Sall jëlal ci responsabilité. Kon delloowaat nañu buum sa mbooy mbooy ga. Wàllum corruption bi ci le temps mooy yéen kaay daal dina ciy dikk. Sénégal ak position bi nga xam ne jël na ko. Corruption, le Sénégal s'enlise dans la zone rouge. Ndax def nañu xayma, dañoo gis ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne daanaka ger ga dafa samp ndëndëm. La survie des blocs en jeu. Yéen kaay bi di enquête fële di commission d'enquête parlementaire ba tey, ndax tey jii loolu mooy actualité bi. Va-t-on assister à une confrontation entre députés proches d'Amadou Ba et ceux qui sont contre le premier ministre Amadou Ba candidat? En tout cas mi ngi nii. Su dafa mel ni tey jii nag defante bi ci biir APR dana fa saf de.
Ñoom seen biir soo maytul dana fa saf de. Jeu et enjeu présidentiel 2024 d'un scrutin. Nombre record donc de candidats nemmeeku nañ ko fi, absence du président sortant et du leader de l'opposition, fissure de la majorité, émiettement donc de l'opposition, un ensemble de faits inédits qui rend donc le scrutin de 25 février encore plus indécis. Parce que lii yëpp bu dajale rek da nga naan est-ce que élection yi dana am?
Aywa.
Est-ce que dana am? La xew sa xaar yàlla jéggi na dayoo. Juróom ñoo ci ñàkk seen bakken finalement. Mu di bâtiment ba nga xam ne moom moo fa daanu, taax ba étage la bu nga xam ne ni daanaka ñetti étage moo sa nekk ci li nga xam ne moom moo di sa taax ba. Le Point Actu dafa daal di dikk: jour de vérité entre pro Macky et pro Amadou Ba. L'APR donc soutient les libéraux puis se rétracte. Yewwi Taxaw dañoo voté waaw ci commission des lois ba. Jamono jooju nag des pro Amadou Ba se démarque. Point d'interrogation bi kay moo di quelles conséquences si la résolution passe? Bu fekkee jàll na, conséquence bi lan lay doon?
Doy na waar de.
Honorable.
Ah gars yi, processus bi day continuer rek.
Day wéy rek.
Ba keroog nag.
Ñu doxal.
Waaw.
Ñu
ba keroog ñu yegg ca njeextal.
Ah oui, voilà, c'était ma question de ce matin.
Enquête la ñu wax.
Oui.
Xam nga enquête mënoo koo ubbi rek.
C'est vrai.
Jël nit tëj wala jël nit ne taxaw leen na lépp taxaw. Dañuy enquêter, non?
Le processus poursuit son cours.
Ña nga war a entendre.
Très bien.
Li des Gëm sa bopp choisir le candidat donc à soutenir samedi en assemblée générale.
Moom leer na.
Kon moom mu ngoog, jour de vérité la tey ñuy xool. Waaye nag docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop nee na l'Assemblée nationale n'a aucune prérogative pour enquêter sur les décisions du Conseil constitutionnel. Ñoom loolu la ñu gis, ñoom moom waa Gëm sa bopp. Sama mbokkum Tëngéej bi nag, Malick Mérico, sama mbokkum Tëngéej la, dafa financé ay non, sama mbokkum Tëngéej la. Il faut Malick Mérico dafa taxaw ay ndaw yu nekk foofee sa Tëngéej, defal leen ay financement, ay soxna.
Aywa, il est 8 heures. Il est 8 heures.
Nee na li yëpp nag xeex mbëkk mi la.